Man damay ñaan Yàlla ñu bàyyi ko. Khalifa sama rakk la, Khalifa frère Macky Sall la. Macky Sall wax na ko bu yàggul rek, frère am la. Mi ngi woon ci justice, justice ba jeex, lépp jeex na. Macky Sall tey am na latitude bàyyi ko, Yàlla na ko bàyyi, Yàlla na ko gracier. Moom la ñuy ñaan Yàlla. Man de ñaan naa, xalaat naa ni Khalifa Sall dana fanaani këram fii ak suba bala ñuy julli altine. Donc loolu dañ koy ñaan Yàlla nag. Du non benn menace, ban menace? Menace mënu fi am. Xam nga nag dañuy gëm Yàlla, Yàlla rek mooy fale. Gis nga Khalifa Sall tey su Yàlla ne woon dana nekk président, kenn mënu la fexe ba du nekk président, ndax Yàlla mooy fale nag. Benn menace mënu ci am. Citoyen la, mi ngi woon ci fitna, kii na peine, kii na genn wàllu peine bi. Léegi ñëpp yéene nañu loolu mu am grâce. Macky Sall ku ko gën a yéene, le président Macky Sall moo ko gën a yéene. Le président Macky Sall yéenewul kenn musiba, sañoon tey kenn du dugg foo xam ne waroo faa dugg. Mais nag yoon yi dafa am ci réew. Li ñuy xam daal mooy nan ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba président Macky Sall gracier ko ci Tabaski ji, mu dellu ci këram.
Gaston.